Asalaamaaleykum mbokki internet fi mu ñu safoo di seetaan fii ci TMS TV, dalati leen ci seen émission bi ñu naan Grand Reportage. Grand Reportage, xamee ngeen ko fii ci kër Thierno Moule Sow. Mu nekk li nga xamante ni bi rek dañuy daal di jël ay patients ak ay patientes, daal di leen jël ngir ñu wax, daal di def ay témoignages jëmale ci ki nga xamante ni bi rek moo nekk Thierno Moule Sow. Dañuy daal di ànd ak yéen doxantu ndànk, jël si ñi nga xamante ni bi rek ñoo nekk sama ginnaaw, mu nekk patient yi, ñu laaj leen ci seeni témoignage. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ba tey di wéy di ànd ak yéen, ñu jànnoog ki nga xamante ni benn patiente la, mu ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow. Ñu laaj ko turam ak santam ak fi mu jóge.
Waaw, man Khady Faye laa tudd, jóge Joal Fadiouth.
Khady Fall, bëggoon nañ xam sa tànk tey fii ci kër Thierno Moule Sow.
Waaw, dama fee ñëw faju si, indaale samay doom ñu faju si.
Khady Fall, bi nga ñëwee fii ci kër Thierno Moule Sow, naka nga gisee organisation bi nga xamante ni bii moom lañ tëral, comme par exemple wàllum cet bi ak li nga xamante ni moo nekk geste barrière yi? Ñu laaj la nan nga ko gisee.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah. Fii de moom, wax dëgg Yàlla, comme rek d'habitude rek, set am na fi, macha Allah, organisation bi jaar na yoon. Te wax dëgg Yàlla, boo ñëwee itam nañ la taajal añ, nga añ ba suur, ndox yi moom naan ba màndi. Wax dëgg, macha Allah daal, sant Yàlla.
Ba tey di wéy di ànd ak yéen ci seen grand reportage bi nga xamante ni saa su nekk ñoo ngi koy amal fii ci kër Thierno Moule Sow, ci wàllum li nga xamante ni bi rek wàllum jinn la. Waaye nag dañuy daal di janook ñenn ñi ci patient yi, laaj leen seen xalaat ci wàllum li nga xamante ni bi moo nekk fii ci kër Thierno Moule Sow. Ma laaj ko tuuram ak santam ak li ko yëkkati fii ci kër Thierno Moule Sow. Tur bi ak sant bi.
Tur bi dama koy jaay.
Ah, da ngay jaay tur.
Waaw.
Waaw, kon danga koy lebal.
Lebal leen.
Waaw, mais foo jógee?
Maa ngi jóge Tëngéej.
Tëngéej.
Waaw.
Waaw.
Quartier bu ñu naa Jokkul. Waaw.
Léegi mère, bëggoon nañ xam yow lan mooy sa tànk tey fii ci kër Thierno Moule Sow.
Xanaa gis ay yëfam, bëgg ko, sopp ko, te wéri di tamit ñëw di faju si. Loolu mooy samay tànk, te gëm ko. Gëm naa li muy def, xool naa li muy def. Moo ma tax a jóg ñëw faju si moom, moo tax ma jóg.
Waa, ñu bëggoon xam rek nan nga gisee fii ci organisation bi nga xamante ni maanaam def nañ ko fii ci biir kër gi, comme par exemple li nga xamante ni moo nekk geste barrière yi ak cet bi nga xamante ni am na fii ci biir kër gi. Ñu bëggoon rek nga wax ci sa xalaat.
Waaw, loolu yëpp gis naa ko, xam naa ne set na, baax na, togg na añ, jox na nit ñi añ ba suur, naan ba màndi. Ñu ko sant di ko gërëm. Da ñaan Yàlla nag li muy def, Yàlla na ko Yàlla gën a man loo ba sa kanam a kanam kanam, ci darajay Muhammad.
Toujours di am mbégte, am contentement ci seen grand reportage bi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi leen koy jagle. Waaye dañuy daal di laaj ki nga xamante ni bi moom ngeen di gis nii ci image bi, soxna si, tur beeg sant bi ak fi nga jóge.
D'accord, man maa ngi tudd Soukayna Diop, jógee Grand Dakar, ànd ak sama sœur, moom mi ngi jógee Médina. Waaw, man c'est la première fois ma ñëw fi ànd ak moom. Moom it mi ngi fiy door a ñëw parce que dafa feebar. Moom tout le temps daf koy suivre ci YouTube bi, mais moom sama sœur bi ma àndal, mais man mosuma ko seetaan. Moom daal moo may expliquer yu bëri, comme yaram bi dafa naqari temps yi yëpp, ñu jëloon rendez-vous nag, moo taxoon tey ñu ñëw fi.
Bi nga ñëwee fii ci kër Thierno Moule Sow, naka nga gisee organisation ci biir kër gi, maanaam ci wàllum cet bi ak li nga xamante ni moo nekk geste barrière yi, nan nga ko gisee?
Waaw, macha Allah, am na organisation, parce que man damaa xaw a sob nag, dugg naa fu nekk, dem naa fu ne. Moom peut-être mi ngi door a génn, mais man yii moom wax dëgg Yàlla miis naa ko, mais c'est la première fois ma ñëw fii, mais franchement am na organisation.
Lan nga koy woowee organisation, maanaam ci ban côté?
Waaw, maanaam bañ ñëwee dalal nañ ñu. Sëñ bi ñëwee tamit nee nañ ñëpp nañ jug. Ba mu duggee nee nañ tam yëg leen ci kaw. Bañ ñëwee jox nañ ñu gel ñu raxasu, ko amul masque ñu jox la masque.
Léegi ñu bëggoon rek la laaj, laataa ñu lay laaj sa commentaire, mosoon nga seetaan vidéo Thierno Moule Sow?
Non, mosuma ko seetaan nag. Moom nag tout le temps daf ma koy yónnee, mais guddi gi ay affaire dëmm moom dama koy ragal, donc du ma ko ñeme seetaan.
Mais tout le temps daf ma koy envoyé, mais mosuma ko seetaan.
Soxna si, tur beeg sant bi.
Tur bi Biti la, Biti Kayre.
Biti Kayre, bëggoon nañ xam lan mooy sa tànk tey fii ci kër Thierno Moule Sow.
Waaw, kër Thierno Moule Sow de moom, xanaa li fi indi ñëpp rek. Fii moom ku fi ñëw rek sa aajo la indi faju. Waaw, di dégg Thierno Moule Sow bu yàgg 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 nag, lu mat 2 at maa ngi koy suivre ci YouTube bi. Waaw, benn vidéo am rawuma, vidéo bu mu dugal rek. Ba léegi rek laay waxtaan ak ñii ñu may expliquer ay vidéo, man leen amul bu mu dugal te gisuma ko. Wóor na Seydina Muhammad. Waaw, damaa tawat. Waaw, sama yaram laa yëg tawat daal. Waaw, dem naa fu nekk nag di faju. Waaw, waaye daal ma gis daal Thierno Moule Sow li muy def daal doy ma, doy ma lool, macha Allah, sama xel dal ci. Waaw, moo ma fi indi, waaw.
Waa, bi nga ñëwee fii ci kër Thierno Moule Sow, naka nga gisee organisation kër gi? Maanaam su ma nee organisation ci wàllum cet bi ak ci li nga xamante ni bii ci moom lañ nekk, mu nekk pandémie, nekk coronavirus, ñu gis nag ñu bëggoon la laaj naka nga gisee maanaam geste barrière yi fii ci kër Thierno Moule Sow.
Moom koy ni ma ko gisee moom, macha Allah rek, accueillir nañ ñu, lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi. Waaw, yëpp a ngi daw, ñoo ko gisandoo, clim yaa ngi nii di daw, kenn gisul tàngaay, kenn jàmbatulu tàngoor. Waaw, nekk ci jàmm rek fii ba guddi. Bu ñu gisul woon Thierno Moule Sow tamit dañuy nekk tranquille. Waaw, organisation bu baax, macha Allah. Waaw, di ñaanal daal TMS TV ca kaw ca kanam a kanam a kanam, waaw.
Sëñ bi, tur beeg sant bi ak fan nga bàyyeekoo?
Bàyyi ko, man maa ngi tudd Moussa Traoré, bàyyi ko Parcelles Assainies unité 14.
Sëñ bi, lan mooy sa tànk tey fii ci kër Thierno Moule Sow?
Waaw, sama tànk fii mooy sama rakk moo feebaroon, ñu indi woon ko fii pour faj ko ci, parce que vidéo bi laa commencé woon seetaan par YouTube quoi. Léegi après automatiquement coordonnées yi ñu gis ko ci suuf, ñu woote jot secrétaire bi, après jox ñu firndeel bu leer. Après ñu suñ bopp ñu jël taxi ñëw fii, ñu xamal ñu lépp lu fi nekk. Après si lañ jëlee suñu matuwaay yëpp ñëw fii teew fii tey quoi. Waaw, loolu waral suñu tànk fii nii tey.
Loolu moo waral seen tànk bi fii ci kër Thierno Moule Sow. Waaye dañ lay laaj, bi nga dugg see fii ci kër Thierno Moule Sow, naka nga gisee organisation bi, maanaam ci wàllum set bi ak ci li nga xamante ni bi rek moo nekk Covid 19 bi, ñu gis fii ay matuwaay yi nga xamante ni jël nañ ko fii ci kër Thierno Moule Sow, ñu laaj la nan nga ko gisee?
Waaw, organisation bi moom, ni ma ko gisee moom, c'est spécial, parce que ba ci buntu kër gi, ci biir ba ci kaw yëpp, franchement parler, seen matuwaay moom jël nañ ko, mat na sëkk moom, masque yi moom mat na sëkk, organisation moom man zéro faute quoi. Yooyu yëpp tout man maa ngi koy, waaw, man maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, waaw, ci contre Covid 19 bi moom, wax dëgg Yàlla.